Naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, moxla li xew ci réew mi, askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi na li maçon bi lay def moo yéeme te doy waar. Ubbil yéene kaay bi. Waa ji sant Fall, li ko yóbbu ca kaso ma ni ndax fiira ngalaam lu mu doon. Waa ji day jabar ja daa génn te tàggu ko, mu daa di kaa topp. Ubbil yéene kaay bi ba ca marché ba. Ci naka noonu waaja dara dara nekkul ci am xelam lu dul rek yëkkati paaka daa di koo bojj ki nga xamante ni moo di soxnaam si le. 10 paaka la ko jam, génn te tàggu woon. Ndax jar na lii? Ma ni lii kenn xamul lu mu doon. Waa Mbuur ak li ko wër, yëngu leen te waajal, fagaru leen te xam ne ñaari wéy ñaawteef rëcc nañ ca kaso Mbuur géej ba. Kenn ki daa violé woon, ñu jàpp ko, ka ca des daa rayoon, ñu jàpp ko. Yëglekaay bi ne rëcc nañ ca kaso ba. Libération yëglekaay ni ma kañu libéré waay waay mooy kanu jàppoon rek di doomi Mariama Sarr ja nga xamante ne moo defoon jéye ja ca wata ba. Ubbil yéenekaay bi, am na liberté provisoire ni ki aljuma ak jàmm ak salaam day. Yëglekaay bi ne mbiram dina leer ndax dina jàkkaarloog yoon. Yoon mayagul ka nga xamante ni moo di Kaliphone la mu bëgg. Ubbil yéenekaay bi, liberté provisoire ba mu doon ñaan rejeté nañu ko. Procès ba ñu renvoyé ko ba le 6. Ci leen war a xam ni wànnent du mujjee ki gëtëm ci digganteem ak ndaw si di Adja Thiaré. Les Échos yëglekaay ni ma meneen mbir ma nga xamante ni moom lañ fa séenee xam ni ki alxames ak jàmm ak salaam ana naka la wànnent du mujjee kay bët, ndax day wéram day ami laas. Loola du leen lu dul mbirum Sitor Ndour, moom it digganteem ak xale bu jigéen ba. Ubbil yéenekaay bi ni ki alxames ak jàmm ak salaam lay leer. Info yëglekaay ni ma li leer ba leer mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay étudiant dëkk beneen réew nekk ci réew mi, askanu sunu gaal gi nañuy dunde ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob metti na ba jéggi dayo. Ñoom day neeñu laataa ñuy adopté ci réew mi dañuy jaaxle. Am na ci xale bu jigéen bu yëkkati ay kàddu ne daa ñëw rek ñu ganale ko, sàcc machine ba, sàcc téléphone bu copinam. Yëglekaay bi ne ak kopparam. Te it ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy jóge feneen di ñëw di jàng si fii, yëglekaay bi ne li leen gën a yéem te jaaxal leen moo di njënd mi ni jënd. Jaaykat bu ñu taxawal, bu ñu xamee ni doob sénégalais, yëglekaay bi ne ñoom dañuy yokk prix, aj ko ba ca kaw a kaw ndax ñàkk dégg wolof. Dundu gu seer gi ci ñoom yéem na leen, jaaxal leen, ñoom ñi nga xam ne ñooy étranger yi. Waay waay, ma ni dundu gu seer gi ci réew mi, waxuma la étranger yi, waaye ñëpp la yéem, jaaxal leen, ëlëm leen. Ubbil yéenekaay bi, Walf Fadjri quotidien yéenekaay ni ma askan wi yëkkati ay kàddu wax de, ñoom nee ñu fi mu toll nii tembe wàññi teg dundu gu seer gi gisagunu ko ba nëgë ni lañ daan jënd la ñuy jënd laa wax, defagul effet de wàññi gi laa wax. Wax ji nga xamante ni moom la njiitum réew mi président Macky Sall wax jëmale ci jaaykat yi, nanu ko binde moo di la marge de l'état quasi nulle. Daanaka àggagun ci jëf, ci waxi kese lañu yem. L'As quotidien yëglekaay ne ma yéen waa Ndakaaru Njaay Jal Jóob, rawatina yéen ñi nga xamante ni yéenee jaay ciment, déglu leen ma. Revue de presse du jour ko xamle, kenn kun ci dox laa la wax ba gis la ngay jaay tonub ciment bi lu ëpp 73 000, man yoon dina la tegi daan tama dina la ëppi guum buum yamu fa séenee fasalante. Yëglekaay gi ne ngir dëkkam bi daal di ñoo jëm ca kanam di Ziguinchor. 24 heures yëglekaay ni ma moom maire ba di Ousmane Sonko day la mu fësal xamle ko moo di 5 milliards la yittewoo ngir rek Ziguinchor jëm ca kanam. Réew mi quotidien yëglekaay ni ma sunu réew mi naka lay jëmee kanam te ñi nga xamante ne ñoo di wéy ñaawtee fi ne fi di agressé suba ngoon, guddeeg bëccëg, loo yor nu këf. Waaye yow am ci ñoo xamante ni këfunu, dañuy nangu par force ndax seeni arme la ñuy yor. Loo ci man? Waa jeunesse républicaine de ñoom taxaw jàpp ni ci jamono jooju ñoom rek ñoom man ci Mimi Touré dara, te naan ko nag xoolal, arrêtel victimisation bi nga nekk ci réew mi te nga delloo ñu mandat bi métte yéena ko moom. L'Observateur yëgle kaay ne ma Mimi Touré kay fi mu toll nii ab toogaayam metti la def te doy waar, mi ngi mel ni ko toog ci saisub courant, mandaam bi di rigi rigee ka yëngu, faaw réew mi yëngu. Tribune yëgle kaay ni ma moom kay Karim Meïssa Wade, doomi Ablaye Wade ji di njiitum réew moo woon. Ubbil yéene kaay bi, moom Karim day dogal bi ñu jël ci moom lànk la def ba kandaar ba pare nag naan leen bu ngeen wattuwul dinaa bàyyi PDS laa la wax. 24 heures yëgle kaay mel ni ku naa ma Karim mii day Wade bëggul kenn ku ko humilier ba noppi nag yemale dem ak toog ca li nga xamante ni moo di parti boobee di PDS. Waajur yi bu nu es benn yoon li nga xamante ni moo di slogan boobee di ubbi tey jàng tey. Sud Quotidien yëgle kaay ni ma ndax dina mën a ne ci réew mi ndax am ñàkkum enseignant, waaye yow école yi nga xamante ni dañoo taa, waaye njëgug dund gi nga xam ni daa yokk ci réew mi nag. Réew mi askan sunu gaal laataa ñuy dem. Sud Quotidien yëgle kaay ni ñu ka nga xamante ni moo di jëwriñ ji ñu dénk wàllum njàng ak njàngale day wedd na, nee na lii ñu naan askanu sunu gaal dafa manqué lu tolloo 45 000 enseignants amul dara, du ci dëgg. École bi na moom débat bu rëy, coow lu rëy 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 juddu na ca. Ñii lu ñu bëgg a jàppe politique bi dara du ci dëgg. Yooyu la kàddu ko yëkkati. Yëglekaay bi ni ma Alsane Sall lay wuyoo moom Thierno ne waay waay ci jamono ji ak réew mi fii mu toll war nañoo mën a wax leneen lu dul ay wàlli poste ak ay wàllu amnistie ak ñii nga xamante ne ñoo di ay politiciens ci réew mi nii dañuy waaj ay élections yi 2024. Xoolal ma dund gi ni mu chéré, xoolal mbënd mi ci réew mi, xoolal école bi jafe-jafe yi ci ne, insécurité bi ci réew mi, mën ñu war cee wax waxuñu, waaye ku nekk ci ñoom yaa ngay def politique politicienne, ku ne rek di jóg yàng say poste ngir wut loo ca def, ku bëgg a jël alalam def ko ci ñi nga xamante ne ñoom la te rep an bal ba daroon seen kaw. Yëglekaay bi ne kooko Yankhoba Diattara lay wuyoo. Ñëw ci wàllum football bi, Bamba Dieng ci jëmi boppam am ay jafe-jafe yu doy waar. Été bi daal dee metti lool ci moom. Ka nga xamante ne moom la mbir mi metti woon ca moom ma nga commencé xuy di neex ca moom. Kooko Sadio Mané lay wuyoo, ñaañto doomi Bambali ji. Yëglekaay bi ne ay lampam bu doon ni daa réeral foraan na ko ba takk ko, ma ngay gis kanamam di dribble lay dem di dugal. Loolu la ñuy yittewoo Mané xëcc nag de moom bu daggul dikk te Moom jant ram ram sox sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit ak dëkkandoo yi, kontaane nañ leen, waaye itam bégg leen. Waa ji de xam naa ni fiir na def nag, ndax yow sa soxna nga daal di koo jam 10 paaka, ndax lan? Bul dem mu dem wala dem te tàggu woo kese rek donc ah nga jam ci sa soxna 10 paaka. Ah waaye yéen réew mi nii leen koy bàyyi, ah ndax yéen nii leen di bàyyi réew mi, sa soxna nga jam ko 10 paaka ci dem te tàgguwoo képp dong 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 dong, du ngeen ci wax nag, da ngeen may bàyyi ma ne ci mbel-mbeli rek, yéen ñi du ngeen ma ci dimbali. Ah lii kii li mu def nii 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 nun ko daanaka fi waxtaane ko. Ah waa ji fiir na de, waaye nag de ñaari wuyu rëcc nañ ca kaso Mbuur ba, kenn ki daa violé woon ñu tëj ko, ka ca des daa rayoon. Wattu leen Mbuur ak li ko wër, wattu leen, rëcc nanu de. Baax na nag. Thierno Alassane Sall kenn du moom ci réew mi. Nee na leen période bi ngeen bëgg a nekk di wax ay amnistie rek, wax ay député ak ay poste ak lu ne, ah mën na maa ngi nii wax leen ci école yaa ngi nii war a tijji taa, wax leen ci enseignants yi amut lang lang, ah ndundu gu cher gi wax leen ci, waaye ak ay dëgg waay. Ah may nuyu bu baax a baax Lamine Ndiaye sama xarit, Aboubacar Dabo laay njëkk a nuyu, moom kenn la ci man vraiment. Di nuyu waa groupe café gi nag ak Fall Damel, nuyu naa ñëpp bàyyiwuma kenn. Lamine Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Papa Diop nuyu naa ko, Cheikh Omar Diop également, Papa Omar également, Omar Diallo sama xarit la, Mor Seck kenn la ci man, ji bi baax. Di nuyu Papa Thiaw, di nuyu Dame Kunta, di nuyu bu baax a baax Yaya Sow, Touré Modou Touré maa ngi koy nuyu, Khadim Dieng, Khadim Diagne di moins maa ngi koy nuyu, Amadou Dieng également. Nuyu naa bu baax a baax Aminata Fall, nuyu Amadou Dieng bu baax a baax a baax, Aya si ma xool Yaxya Cissé maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi may bàyyi xel. Di nuyu bu baax a baax a baax waa groupe café gi, ñi nga xamante ni ñoom ñooy commenté bu baax a baax a baax, maa ngi leen di bëgg. Xaadim borom États-Unis d'Amérique sama waay bopp ji, nuyu naa la, nuyu naa la bu baax, jox la sa wàcc waay. Di nuyu borom Paris la France sama xarit Aline, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu soxnaam Mariama, di nuyu bu baax a baax a baax madame Ban Roqee, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, borom Dukumaan Tubaatul, ah bul fa gàddu ngay ak néegi caarak ngole pirum ndëri, ah kër Njaga Saar, kër Samba Kan, ñoo ñëpp bëgg naa leen, jox leen seen wàcc waay. Nuyu waa Xombol bu baax a baax a baax, ci noonu ma yéeg daal di nuyu waa Thiès kaay, yéeg wàcc dem ñoom Pout ak yi ci des, daal leen di nuyu, dem ba Tëngéej nuyoo fa, ah 50 du ma ko fàtte, dama leen di nuyu, nuyu waa Yëmbal, Géejawaay, Kër Masaar, Malika, ah Matam, Sédhiou ba Sikicoor, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, Kaffrine, Gosaas, ah nuyu bu baax a baax Mbar Njenne, Kolabaan, Waajur, Patarliya, ah xanaa bëgg naa ñëpp de, waa Paxaak Dangu jaga ñaaw ñaga rafet. Ah nooy def, nooy def, ah mënta ñàkk ngay nuyu, xam nga nit ñi lay safoo. Fan si club Fall Damel café gi, groupe café gi, yéen a ngi koy doxal. Ah sëñ Moustapha Nawel maa ngi lay bëggee, Mor Ndiaye Rafo, Mor sama xarit, bëggee naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ay sa ndoom ñoom ñëpp bëgg naa leen, Fama Diouf street sanitaire Sam Ndiaye, ma nuyu bu baax a baax ki ne Sëy madame Camara, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, kooku kenn la ci man également, la Lion d'Abdoulaye Dieye. Nuyu naa képp ku may teewlu, seen mbokk seen xarit Fall Damel, nee naa leen seet la ci buur seen bàyyi Serigne Saliou Mbacké. Jox naa leen mbokk yi dégg daje ba suba ak jàmm ak salaam, jërë ngeen jëf.